Que ëllëg li Ahmed Shawqi waxoon: wa izin nisaau nachana fi ummiyatin la da an rijalu jahalatan wa xumula. Bu fekkee dañu bàyyi jigéen ñi ñu nàmp ci ñu dund ci musiba, dund ci ay tendance, nee na awliya dootul am. Kon Serigne Moustapha loolu la xam, mu jël frange bi nga xamante ne nii moo gën a saillant ci société, parce que bu ñu nee société nag, jigéen moo tax ñuy wax. Ndax bu ñu fàtte ne Mahatma Gandhi waxoon nañu ko: appeler la femme le sexe faible est une injustice et une diffamation de l'homme envers la femme. Mu ne si l'on parle de force, la force brutale, certes l'homme est plus fort que la femme. Mu ne mais si l'on parle de force morale, la femme est très supérieure à l'homme. C'est la posé question bu màgg boobu nekkoon: qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme? Donc bu sëriñ jëlee benn genn wàllu mission am yépp jox ko jigéen, xam na li tax, parce que jigéen boobu ëllëg mooy jur ki nga xamante ne mooy doon sang, mooy jur ki nga xam ne moom la ñuy joxoñ. Damay faral di wax ne sëriñ bu fi ñu jàngal ne bu fekkee da nga bëgg nu lépp ñu ñëpp am nga am ko, lu ñëpp mel nga mel ko, ne doo mel nu kenn melul. Moo tax moom ay jigéenam bëggul ñu leen di compter ci nombre, ne société bi tey on a 21 femmes, on a 32 femmes, on a une centaine de femmes. Non, moom dafa bëgg ay jigéenam ñu leen di compter ci poids. Mooy bu ñu toogoon société boo xam ne dafa am 1000 femmes, bu benn jigéenam génn rek basculer tendance bi, parce que loolu moom mooy mission am. Te dafa gis li Seydi Hadji Malick waxoon ne l'avilissement d'un homme ne peut engendrer que celui d'un autre homme, mais l'avilissement d'une femme se répercute sur toute une société. Kon bu yaree benn jigéen rek, yar na penc, parce que penc boobu, bu ñu delloo ci Alxuraan li Yàlla wax ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shuhuban wa xabaila te li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Kon moom li ci Alxuraan moom la def mu nekk pratique, mu nekk action. Fay mënuñu ko tamit liggéeyal lu ko satisfaire, parce que jàpp nañ ne fii ba ñuy sàngoo suuf mënuñu ko defal lu raw lim ñu defal. Sëriñ, waxuma la famille, mais da ngay yëg ne dans la vie professionnelle sax da lay accompagner, parce que affaire bi du xam-xam, du ndomb tànk, du yax bu rëy. Kilifa mooy defal njaboot benn tayaabee boo xam ne fu mu nekk mu reflété wu.